Diomaye déggul dara lu ñuy wax Ousmane Sonko lañ koy wax. As moom mënul nekk Diomaye te Diomaye mënul nekk As. Diomaye nag bu seetaanee ba As doon Diomaye, moom mu nangu doon As, na ko leen peuple sénégalais bi wan nañ ko ginnaaw, ndax ñun Ousmane Sonko lañ bëgg te moom lañ topp aussi.
Ñu changé dëkk bi léegi, yow boo bëggee changé dëkk bi te yow nga beddi waa Pastef ñi la fal, loolu day metti.
Mel na dafa am ñu taxaw tey naan kaa ñu dooleel la.
Non, mais loolu bu mu ko xool, na xool man daal sama xalaat, na xool Sonko quoi.
PM bi ñu ko teg, xam naa ne dafa diis si moom, dafa diis de, ndax sa waay day sonn naa bi moom, chaque jour ñu ngi koy dégg: damaa sonn, damaa feebar, damaa soxla repos.
En tant que sénégalais, fan yi seen nga Diomaye tabbu Mimi Touré ci coalition Diomaye, Sonko génn communiqué à travers Pastef ni ko du ci dal, ndax Aïda Mbodj moom doon mos a àndal ci mbir mi, moom lañ ko jox mu koy doxal. Tey ji mu nekk divergence, xuloo boo xam ne am na seen diggante. Buñ ko waxee, buñ ko waxul, ñëpp xam na ni la daan am amatul seen diggante. Nan nga gis?
Waa di ko ñaawlu rek, ndax ku ne xam ne Ousmane Sonko li nga xam ne def na ko ci wàllu carrière politique, xeex bi nga xam ne xeex na ko ci parti bi, xañ boppam ngir jox Diomaye pour mu nekk président de la République. Te boo xoolee, am na ay cadres yoo xam ne ñu ngi biir Pastef tey, Sonko joxu leen, dafa gëstu Diomaye, xool fi ñu jaar ak li nga xam ne bari na loo xam ne bokk na ne jàpp na ne ñoom méngoo nañ ko ci politique, mu jël ko jiital ko. Ñu ne Sonko Diomaye, kon Diomaye mooy Sonko. Kon bu ñu demee ba yegg sa fii, Ousmane Sonko ne ni moom lii mooy suwaam, Diomaye ne lii mooy subaam, dafa fekk ne kon dañu gis ne Diomaye war tànki war la taxawee ak tànk yoo xam ne tamit aussi ñun patriotes yi xaaruñu ko woon ci loolu, ndax ñun Ousmane Sonko bëgg-bëggam dañoo jàpp ne Diomaye waru cee insister, dafa war a ñëw appliquer ko, def ko comme ni mu ko xam ne waxee woon na ko le 8 bi passé, waaw.
Diomaye moo yor institution yi, Ousmane Sonko moo yor peuple bi. Tey jii seen jàpparloo, kan moo ci ñàkk, kan moo ci perte?
Non, bu ñu jàmmaarloo, na ko leer na Diomaye day ñàkk. Ah, loolu amul sax ma dem te ñëw. Diomaye amul lu may apporter Sénégalais, parce que Diomaye ñun xamuñu ko, nañ waxante dëgg. Ousmane Sonko moom moo taxaw ne Diomaye wooteel leen ko, parce que bari na ay jikko yoo xam ne méngoo nañ ko, am na loo xam ne méngoo wuñ ko. Ñun bu Ousmane Sonko joxoñoon dof sax, dañuy jël suñu carte électeur ñu votel ko à 54 % yi nga xam ne am na ko. Ci histoire Sénégal, ku ne xam na ne coalition bu nekk daan na dem, mais par coalition dañ daan dajale, par groupe daan dem. Mais bii coalition Diomaye président, ku ne xam na ne bu doon à Diomaye kese, mënut sax nekk chef de quartier, mënut sax nekk maire Ndiaganiao. Deux fois la dem élection Ndiaganiao, benn femme moo ko gagné. Kon Diomaye mun lan la ñu mën a apporter Ousmane Sonko? Ñun moom la ñuy vision la ñu gëm, vision la ñuy topp, te vision la ñu am pour dem ci fu sore sori ba 2050 bi nga xam ne moom ngi ko doon proposé pour ñu ànd ceeg moom. Diomaye amul loo xam ne mën na ko apporter, xanaa ñu jaay ko ne ko yow yaay président de la République. Te kaay max la, su fekkee réagir na comme ni nga xam ne moom lay réagir nii ak noonu la bëgg a doxee, na ko leer ne Ousmane Diomaye, ah, loo xam da koy teg ci suuf, parce que dina ko rëcc, te Ousmane Sonko dañ koy topp ba 2050 ans.
Ñu taxaw ne Diomaye nan la dooleel, yaay président, jël sa responsabilité.
Waaw, ñu koy.
Abdourahmane Diouf.
Abdourahmane Diouf moom waxuma ay waxam. Koo xam ne yow da ngay dañ la jàpp te surfacturation, ah, yow setogoo ñu lay lam-lameel, ñu xëy nga ne As mooy Diomaye. As fan la nekkee Diomaye? Yow ba ñuy xeex ba dëkk bi tar ba muy métti, yow foo nekkoon? Ba nit ñi dee, ba ñuy jàpp jeunesse yi di leen tëj ci kaso bi, yow fan nga nekkoon? Ah, Mimi Touré fii lañ ko Macky Sall jàpp no wàccee ko parce que premier ministre am. Macky Sall yëpp def ko envoyé spécial président de la République ngir lan? Bëgg ko di ko Assemblée nationale. Taxoon na mu jàpp Ousmane Sonko di ko yekk Safa ak Marwa. Bañ ko dàqee, Ousmane Sonko dafa bindoon lettre ngir défendre ko, ngir ni mu nekkee jigéen. Mais coalition Diomaye président dafa tax tey président Diomaye tey mu war a mën a réagir yi, ndax Ousmane Sonko tey li mu daj ngir Diomaye, Diomaye déggul dara lu ñuy wax Ousmane Sonko lañ koy wax. As moom mënul nekk Diomaye te Diomaye mënul nekk As. Diomaye nag bu seetaanee ba As doon Diomaye, moom mu nangu doon As, na ko leen peuple sénégalais bi wan nañ ko ginnaaw, ndax ñun Ousmane Sonko lañ bëgg te moom lañ topp aussi.
Patriote ñu commencé jiiñ Diomaye pour jeexal wàllum wor, jàpp nga ne war da cee.
Ah, fii ñu gis, fii ma gis li ma gis nii, même bu fekkee mandat bi nii 2029 la war a jeex, na ko leer na ci fitna la koy gouverner, na ko leer na du ko gouverner ci jàmm, ndax nag ku sa peuple wan ginnaaw, war ngaa toog nga xoolaat sa bopp, war ngaa toog nga jàmbaraat sa bopp, war ngaa toog nga xool ki ma doon. Dañ ne ku fecc kóllëre ba daaw mu jig la, dañ la koo giiñ, mais du woon yow. Diomaye na dellu siwaat xelam te xam ne Ousmane Sonko, c'est le PM, c'est le président parti Pastef, koo xam ne xeex na, koo xam ne li mu daj ci parti bi, ñu xañ ko njabootam, def nañ ko lu ne ngir parti Pastef, def na lu ne ngir yéen ngeen falu. Kon bàyyi xel nga dellu siwaat ci parti bi, comme ni ko président Ousmane Sonko waxee la fois passée, le 8 bi passé, te xam ne président coalition Diomaye bii nga xam ne moom la dindee madame Aïda Mbodj, loolu waroon na bàyyi te xam ne loolu du woon devoir am, du ay pouvoir am tamit ñoo koy may.
Ousmane Sonko, li nga xam ne def na ko, boo xoolee moom fi mu jaar ak waa parti Pastef ak waa cadre Pastef yi nga xam ne ba ñuy door matuñu woon sax huit personnes ci benn benn néeg, dina xam ne Ousmane Sonko, c'est le meilleur politicien du Sénégal ci histoire Sénégal.
Waaw, loolu moom wax fa dëgg neex Yàlla, coow waru fa am pour man quoi, coow waru fa am, ndax boo xoolee Ousmane dafa ñëw ne anti système, te Aïda si système bi la, Mimi si système bi la. Kon ñoo ñaar, ñoom ñaar ñëpp sont fait partie du système. Kon foofu coow amul fa pour man quoi, waaw.
Ñu woo leen ci élection yi, tabb leen. Tey jii ñu dem daanaka 18 mois de pouvoir yooyu, ñu wax coow am na, même yaa ngi jàpp que ni amul, mais leen gis daanaka ñàkkul ñàkk a déggoo.
Waaw, ñàkk a déggoo tey bu amee tamit, man dama naan yenn patriotes yi quoi, yenn patriotes yi sax laay wax, du patriotes yëpp, yenn patriotes yi ñoo leen sonal. Waaw, ndax tey jii ñoom ñoo leen di conditionné. Tey état bu demee ba population bi di ko diriger, naan ko ki ngay fal, ki ngay folli, li ngay def ak li nga war a def, li war, li nga warul a def, tey après problème day am. Tey dëkk bi li ko téye dëggantaan tey, loolu bokk na si. Gars yi dañ leen war a bàyyi quoi ak seen gouvernance ñu gouverner. Dañ leen war a bàyyi ak seen gouvernance ñu gouverner, ndax tey jii nii dëkk bi dafa sonn, ñëpp xam nañ loolu. Gars yi gëj nañ fay weer bii di dégg naa policiers yi fayeekoo guñ. Nga jóge si policiers yi UCG, sama copain day ñëw fii di xuloo rek chaque jour, di saaga, di mer, naan gars yi dañoo war a fay, fayaguñu ba léegi. Dafa dem ba feeñ ci marché yeeg, si hôpital yeeg, si fépp foo mënti xalaat, secteur yëpp a metti.
Seen xeex tey, ñoom ñaar seen jàppante, kan moo ci perte diggante?
C'est Sonko qui est le perdant là-bas, ndax tey jii nii moom laay wax day tey Diomaye moom li mu wax dafa leer. Man tey lépp lu nga xamante ne tey justice daf ko laaj, man Diomaye dama ko koy jox ba mu mat sëkk, du ma tegal kenn conc. Kon tey justice tey jii nii, man foofu laay delluwaat. Tey bu ñu demee ba fu mu mënti yegg, ba fu coow li mënti yegg, tey jii même Sonko bu demoon ba séparé ak moom, bien vrai que mooy majorité assemblée de, mais man ñu naan Sénat ñun fekk nañu fi, ñun Sénat fii la ñu fekk. Bien vrai que ay xale lañ, mais Sénat jamonoy Ablaye Wade fii la ñu fekk. Tey tas assemblée du problème si président quoi. Bu defee 2 ans am mën na ko tas. Ñun xam nañ loi nu muy doxee. Kan mooy perdant? Moom mooy perdant.
Sonko fal Diomaye quand même, moo wax Sénégalais yi voté leen ko.
D'accord, moo fal Diomaye à une condition: mbooloo mi gaa mu ngi ci moom. Mais tey mbooloo mi, mbooloo boobu ngay dégg noonu tey, li nga xamante ne mooy source bi, ñii source bi dëggantaan, man xam naa ne ñooñu ànd ñoo ak Sonko. Voilà, ndax ñooñ ñooy liggéey, ñooñu waxuñu, ñoom dañuy liggéey. Pertement Sénégal la kay, ndax tey jii nii moom laay wax. Tey bu ñu xuloowee sa waay, xam naa ko tam muy indiwaat affaire boobu mu indi woon, te damay bañ wax rek, xam nga, ñu jël ma yóbbu comme Abdou Nguer ak yooyu. Waaw, mais moom wax fa dëgg neex Yàlla, dañoo war a booloo ànd liggéey. Bien vrai que nag PM bi ñu ko teg, xam naa ne dafa diis si moom, dafa diis de, ndax sa waay day sonn naa bi moom chaque jour ñu ngi koy dégg: damaa sonn, damaa feebar, damaa soxla repos. Kon tey jii moom laay waxaat rek, bu dee foofu dafa diis, Diomaye nag ko teggil, teg ko feneen fu gën foofu, foo xamante ne dina woyof si moom te xam-xamam màcc na si loolu. Waaw, ndax waaw, domaine baa ngi fi. Waaw, nañ ko jox domaine.
Waaw, coow li moom xam naa ne moom, parce que ñoom dañu xam ne ni dëkk bi gars yi ñoo leen fal. Ñun instant bi ni ñu nekkee si ñoom ba léegi, ba léegi loolu lañ nekkee si. Xam nga, ñun ñoo leen fal, ñoo yor suñ carte dem fal leen. Mais xam naa ne réewu Sénégal moom képp xam nañ ni instant bi lan mooy daw fii nii quoi, parce que dëkk bi dafa metti, dëkk bi dafa metti, te ñoom instant bi yaakaar lañ am si ñoom. Xam nga, am na yoo xamante ni, xam nga, yooyu jaru ko quoi. Ay Jomaay, Sonko, xam nga, ñoom ñoo ko woote woon naan Jomaay, Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Xam nga, ñun loolu tamit loolu lañ gëm ba léegi nii, loolu mooy daw. Mais instant bi nañ focus si réew mi quoi, parce que réew mi instant bi nii métti na si population bi trop. Gars yi dañoo waxul rek waaye métti na de, waaw.
Alors tey président ak premier ministre tey bu ñu jàppante, kan moo ci perte ñoom ñaar?
Non, mais président moo si perte, parce que président, premier ministre moo ko fal. Xam nga, te nit moom ku yow kenn xamu la, diw moo tax ñu xam la. Mais bu ma sañoon da ngay fay naar bi xoromam quoi.
Jàpp ni ko fàttali la fal la folli day yomb.
Waaw, loolu day yomb, mais Mais gis xam naa ne moom, man sama xalaat man, ah, ñoom ñaar jotewuñu dara quoi, parce que xam naa ne population yi, gars yi ñoom ñooy wax noonu rek, mais ñoom ñaar xamante nañ. Waaye bu fekkee Diomaye moom day jéem a war Sonko, loolu du ko arrangé de. Waaw, loolu baaxul de, loolu baaxul, loolu góor du def loolu quoi. Waaw, góor du def loolu, parce que ki tax ñu xam la, kooku fay ko naar bi xorom moom quoi, moo gën nga koy xalab wala du koy kii nii, parce que nguur day jeex, nguur benn la sa temps la rek, du dara. Waaw, mais Sonko daal, wax dëgg Yàlla, moom mi ngi ci, te Diomaye na xam ni Sonko moo ko fal.
Amoon benn conseil boo jox Diomaye, lan nga koy wax?
Waaw, Diomaye na focus si Sonko rek, na focus si Sonko rek, topp ci ginnaawam, parce que ñoom Pastef ñoom ñoo kii Pastef, ñoom ñoo woote ni carrément ni dañuy changer dëkk bi. Léegi yow boo bëggee changer dëkk bi te yow nga beddi waa Pastef ñi la fal, loolu day metti.
Mais mel na dafa am ñu taxaw tey naan kaa ñu dooleel la.
Non, mais loolu bu mu ko xool, na xool, man daal sama xalaat, na xool Sonko quoi. Wax dëgg Yàlla, na topp si conseil Sonko, moo gën ci moom quoi. Ñun loolu lañ xam quoi, na topp si conseil Sonko, dëkk bi dox quoi. Waaw.
Waaw, loolu moom pour man wax sénégalais la rek. Sonko ak Diomaye moom du tey quoi, Yàlla moo leen fi teg, nañ bañ a déglu ñu liggéey réew mi rek. Te ñu ñoo leen fal, te xam nañ bu baax ñu fu lu ñu leen di xaar. Jeunesse bi sonn nañ trop, réew mi boo xoolee jeunesse bi léegi ñu bëri liggéeyatuñu léegi, xaalis majeure partie bi liggéeyuñu, booy léegi si naar bi lañ ko kar, te mooy loolu noonu. Te su ma sañoon ndaw ñëpp ku si nekk xëy dem liggéey, waaw.
Gis nañ Diomaye jël décision, waa Pastef taxaw ne ko du ci dal, tout ça, ñëpp xam na ni coow am na, mais coow Sonko ak Diomaye, bu ko déggee, ban lan la def si yow?
Waaw, man moom loolu xaw na ma jaaxal trop. Temps yi maa ngi dégg rumeur yi di daw, gars yi naan Sonko ak Diomaye dañoo xuloo. Loolu xaw na ma jaaxal trop ko ma yaakaaruma na xuloo nañ, xam naa dañoo xaw a réeroo nii ne, mais bu ñu waxtaanee rek juboo, waaw.
Tey en tant que jeune, peut-être yaa ngi xaar dara ci ñoom, seen taxawaay lu gën a am solo xuloo lan?
Waaw, man su ma sañoon nag xuloo boobu yëpp, su ma sañoon teg ko si suuf liggéey. Dañ leen fi teg pour liggéey. Boo xoolee réew mi léegi lu mu doxee ne réew mi dara doxul léegi. Macky Sall moo fi nekkoon, ñu wàccee ko fi, ñoom ñëpp fa leen. Fu mu toll nii continuité bi kese la ñuy topp, liggéey lu Macky Sall bàyyi fi, ñu liggéey lu si des, ñu bàyyi coow bi quoi.
Gëm nga ba léegi ni Sonko Diomaye, Diomaye Sonko?
Loolu gëm naa ko de, gëm naa ko trop kay. Waaw, lu am tey am naa si ñoom yaakaar nag, incha Allah.
Tey bu ñu jàppante woon ñoom ñaar, seen coow ci kan la gën a war a mën a naqari, kan moo ci gën a war a mën a ñàkk bu ñu jàppante?
Bu si man bu ñu jàppantoon ne ah, Diomaye laa gën a gis de, parce que gars yi réew mi Sonko lañ gën a jox bopp ko Diomaye. Waaw, loolu laa gis man. Waaw, du yoon de, ñoom koy fu mu toll nañ teg lépp si suuf, ñoom ñaar nañ juboo doon benn liggéey pour réew mi mun a avancer, ñu dem ca kanam, waaw.
Non, loolu moom ñëpp kontaan aussi, parce que bi nga ñëw nii débat boobu lañ nekkoon quoi depuis démb. Gars yi affaire muy virage TikTok ama ñëpp di wax xalaatam ama loolu moom man ma personne man kontaan ma. Waaw, kontaan ma parce que instant bi dëkk bi muy en crise quoi. Su ma sañoon gars yi maa ngi ko liggéey, dëkk bi dem kanam, waaw.
Sonko ak Diomaye tey bu ñu jàppante, kan moo ci gën a perte ci ñoom ñaar nga jàpp?
Non, man kay lu ma gis moom, Sonko Diomaye bu ñu kiyee nii, Diomaye moo perte rek, parce que Sonko booloo bu mu yor, Diomaye yoru ko. Waaw, boo fa dëgg Yàlla, loolu moom du question affaire far wala kii, mais su ma sañoon ñoom ñëpp ñuy juboo liggéey, dëkk bi dem kanam, waaw.
Alors ñoom ñaar ñoo àndoon dig Sénégalais ab projet. Tey est-ce que xuloo yelleef la ci ñoom, lu war nañoo taxaw di xuloo ci kanam?
Non, loolu moom franchement kiiwul quoi, parce que man loolu moom man en fait man personnellement man dama woon wóoraguma quoi, parce que ñoom ñaari amul ku génn wax am ñii ñoo toog di wax Sonko ak Diomaye xuloo ñen juboo ñen, parce que bari le 8 passé Sonko wax na loo xamante ne lu am solo foofu, waaw.
Conseil boo jox président ngir mu jàpp premier ministre?
Non, man kay conseil bu ma am Diomaye kay bu dee affaire bi xam na moom na dellu si xelam, mu am na ne moom Sonko yàgg nañ xeex nañ ba bu tollu jamono jii nii, waaw, donc daa war a focus rek ñu liggéey dëkk bi dem kanam quoi.
Waaw, loolu moom rafetul moom. Ñoom ñaar comme que ñoo xeex ba yegg si moom, ñoom ñaar ñu ànd moom moo gën, waaw.
Kon da nga jàpp ni tey ñoom ñaar daal rafetul ñuy ànd di xuloo ci bopp?
Waaw, loolu du yoon sax, loolu du arranger réew mi sax. Comme que ñoo xeex ba fii moom, ñu ànd moo gën, waaw. Kon ba 2050 la ñu wax ñoom, n'est-ce pas? Waaw.
Wàllum tabb ay poste la, kii ne Aïda Mbodj la àndal, kii ne Mimi Touré la àndal, ñoom ñaar xëccoo te tabbu nit.
Ah, bu dee Diomaye kay moom moo décidé lool, Sonko na ko nangul lool rek, ndax moom mooy président, moo jiite kay, moo jiite réew mi, waaw.
Seen xuloo ñoom ñaar ci kan la war a gën a metti, kan moo ci ñaar?
Du ci arrangé kenn, ndax ñoom ñaar ñoo ànd ba fii kay, du ci arrangé kenn, ndax kii tamit moom mooy président, kii ministre la, du ci arrangé kenn, waaw. Sénégal nañ bañ a jàpp ni ay ci Diomaye la du arrangé, du arrangé Diomaye, du arrangé Diomaye, loolu kii mooy président, waaw.
Ah, ñu booloo rek liggéey, waaw kese.